ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subxaanaka laa cilma lana illa ma callamtana innaka anta alcalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yu tedd yi, lii moo di xasiidag Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu gi mu tënke alhamdulillahi waxda. Moom nag min nañ ko ci xasida yi, rawatina ci ñi nga xam ne dañuy jàng njàngum kuréel, léeg-léeg danañ ko faral di ñaane. Moo di alhamdulillahi aljazili nicmati ala xuruji maai ayni rahmati. Boo déggee ni sëriñ bi tàmbalee xasida gi, dangay daal di xam thème bi, muy mawdu bi, mooy maa u rahmati. Biñ ko gasee ba Yàlla dogal ndox ma ball génn, sëriñ bi ci gëm gi mu gëm Yàlla ak am gi mu am tawxiid bu dëgër, te xam ne jaam bi lépp lu muy jéem bu sottee rek daal neex saa borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu jël lépp delloo ko sun borom subhaanahu wa taala, def ci xasiida gii ngir sante ko Yàlla saa borom subhaanahu wa taala. Mu tënke ko nag alhamdulillahi waxda, moo de Yàlla rekk laay sant. Kon daa mel ne mi ngi jàngale foofu ne saa yooy jéem dara di ko jëf mu sotti, boo noppee na la wóor na Yàlla képp kese dong daal moo sottal loola. Moo tax booy sant naka sant Yàlla rek. Loolu nag dëqanti wut ak ña nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale mbir ma ñu di ay sabab, dëqanti wut rek ñu sant leen, waaye cant gu mag nag day dellu ci saa borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne alhamdulillahi waxda, cant daal fu mu mën a jóge, noo ko mën a taawiile, foo ko mën a waññar bi mu jëmit, day delluwaat ca suñu borom subhaanahu wa taala. Sëñ mi nga tàmbalee ci xasida gi bismillahi rahmaani rahim. Allahumma yow buur bi, salli Yàlla na nga dolli xéewal, wa sallim te nga dolli musal, wa barik te nga dolli barkeel ala sayidina ci sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turwa moo di Muhammad, wa alihi ak ay ñoñam, wa saxbihi ak ay saxaabaam, wa taqabbal te Yàlla na nga nangu min qaa'ili haadihi al abyaati jële ci aji wax yile bayit, shukurahu ak cantam, làkka jëm ceew Yàlla, bi qawlihi ca waxam ja ne alhamdu cant daal, alhamdu mboolem xeeti cant, lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, waxdahu moom dong. Dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay njabootam ak ay saxaabaam. Naka tax suñ boroom nag kii nga xam ne moo def bayit yii mi ngi ñaan nga nangu cant gi mu la ciy jéem a sant, cant yi nga xam ne mi ngi ko jëme ci yow te tënke ko ci baatub wala boog arafi alhamdulillahi waxda, nga xam ne cant fu mu mën a bàyyi ko, fu mu mën a jëm, suñ borom ca dëgg-dëgg moo ko yelloo. Su ko defee nag alhamdulillahi waxda googu mooy jëmmi xasida gi, ni ko sëriñ bi baaxoo defee, day jël alif gi def ci bayit, te moo di alhamdulillahi alhamdulillahi aljazili nicmati ala xuruji maai ayni rahmati. Daal di jël laam gi def lil Mustafa rumtu salaatan maa salaam bil ali wa sahbi min Allahi salaam. Noonu la koy toppee, jël xaagi ba keroog muy àgg ca hoo gi nga xam ne moo ci mujj, te moo di bayit yu mujj ci xasida gi, Muy hëb li xadiimi abdikal mushaffa'i muraadahu bihi iyaalahun fa'i. Bayru njëkk yi alhamdu gi alif ga mu tàmbaliwaat ci alhamdu, muy xeetu rafetiinu way. Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi daal lillaahi aji sax la di ñeel Yàlla, aljazili nicmati, Yàlla kii aji dijj ay xéewal, Yàlla kii aji rëy ay xéewal, Yàlla kii aji yaatu ay xéewal. Ci loo koy sant mu ne bari na de, waaye tey li ma tax a jóg mooy ala xuruji maa i ayni rahmati. Maa ngi koy sant ci bënn gi nga xam ne teen bi ñu doon gas ñu koy tuddee aynu rahmati, bënn na ko tàmbali di génn ndox. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ay xéewalam yaatu na de, jazili ni'ma la. Li ma koy sant nag bari na lool, waaye tey tem bi li ma tax a jóg, sama objectif mooy may gi mu ñu may ñu doon gas dara am ndox, moom Yàlla mu dimbale ñu ba ndox moomee bal la. Te teen boobu ñu tudde ko aynu rahma, moo di ndoxum yërmande, mooy bëtu ndox boo xam ne bëtu ndoxu yërmande la. Tudd gi sëriñ bi tudde teen bi aynu rahma, loolu day wane ne ndox mi ndoxum barkeelu la. Day wane ne saa borom subhaanahu wa taala képp koo xam ne jéem dem na naan ndox mi ngir jublu ci barkeelu rek, ngir sàkku ci tuyaaba ngir Yàlla, saa borom mën na ko ci defal lu kawe njortam. Mu ne rumtu sàkku naa salaatan dolli teral ma salaamin gu ànd ak dolli wóolu lil Mustafa jëme ko ca yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, bil aali ànd ak ñoñña wa saxbi ak saxaaba ya. Foo koy sàkkoo? Mu ne minallaahi, maa ngi koy sàkkoo ca Yàlla, assalaam kay aji maye jàmm, kay aji mucc ci ayib. Ginnaaw sant Yàlla, maa ngi sàkku ci saa boroom subhaanahu wa taala salaatu ak salaamu di ko jëme ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Xafistanaa, sàmm nga nu, wattu nga nu, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne laxoo ñeel na ko kulliyati yi sama mbir yépp. Wattu nga ma, wattu nga nu minal aaadi ca noon ya, wal aza ak ca mboolem lor ya, wal firiyati ak duur ya. Duur mooy sos wax lu dul dëgg. Suñ boroom yaa ñu sàmm, yaa ñu aar, aar sunu lépp ci noon yi nga xam ne ñëwoon nañu bëgg ñoo yàqal, waaye lor yee ñu àndaloon ak mboolem xeetu lor yi rek, ak sos yi, tappale yi, wax lu dul dëgg, tuuma yi, lépp yaa ñu ci musal. Mananta xéewale nga bil ismati ca mucc ga min kulli darar ci jépp lor, wa bin najaati nga jox ñu tamit ca mucc ga min balaa in ci bépp balaa wa xarar ak woru. Suñ boroom subhaanahu wa taala yaa ñu musal ci mboolem xeeti lor yi, defal ñu ci ak isma, waaye yaa ñu musal ci xeetu balaa yi ak xeetu wor yi nga xam ne bakkan dana ko wor, seytaane di ko wor, bànneex ak àdduna di ko wor. Istajabta nangu nga du'a iya sama ñaan bil masarra ca mbég ma, bila muaadaatin ci ludul ay noononte, wala madarra du caaginu ay lor. Làkk kon ñeel na la alwara mbindeef yépp, wa xutta te womman nga liyee jëm jëme ci man xayrahum seenu yiw, wa suqta te womman nga li siwaaye jëm ci kudul man, wala boog li siwaa naxwi, li siwaa naxwi jëm ci fu bokkut ak sama wàll, li siwaa naxwi ba tey baax na, jëm ci fu bokkut ak sama wet, dayrahum seeni lor. Na ko saa boroom nangu nga sama ñaan ànd ak mbégte mu rëy, te nag yaa ma dimbale ba nekkuma di noonoonte kenn wala may xeex wala may lorante kenn ngir am li ma bëgg. Li ma bëgg yaa ma ko defal rek mu ànd ak jàmm ak salaam. Yow suñ boroom mbindee fi yaa leen moom, yaa ma jox seenu yiw, ma noppi musal ma ci seeni lor. Làkka yaa moom yow Yàlla tihit dunyaa jili àdduna, wa tilkal uxra ak gële àllaaxira. Wa kunta lii te nekk nga di ànd ak man, wa kunta te nekk nga lii di ma ñeel, wa sunta te ñoŋal nga lii ñeel ma suxraa ak denc ndëxëñteef, denc gu rëy rëy. Suñu boroom yaa moom àdduna moom àllaaxira, yaa ma dimbale ba ànd ak man di ma defal li ma bëgg, di ma dàqal la ma ragal, waaye yaa ma defaral ab denc bu rëy boo xam ne yaa ngi ma ko dencal, moo xam lam denc. Mu ne ko ajabta nii Wuyu nga ma bi busharin ànd ak i mbég laa tax faa yoo xam ne du ñu nëbbooti, laa tax faa yooyu du ñu nëbbu alayka ci yow. Yaa man yow mi nga xam ne juttali tabe nga jëme ci man bil ax faa ca la gën a nëbbatu, mooy may ga gën a nëbbatu wala secret yi gën a nëbbatu. Suñu boroom nangu nga ñaan nga ma la doon ñaan yoo xam ne dafa ànd ak am mbég moo xam ne leer na naññi. Bu fekkee am na ñu mu umpit, yow suñu boroom dara ump la, dara ump la. Inna Allaha la yaxfa alayhi shay, Yàlla dara du ko ump. Ba nopp boole ci nag nga jox ma secret bu nëbbu ba, boobu nag moo ko xam. Hadayta nii gindi nga ma, jubal nga ma hidaayatan ak jubal goo xam ne lastu adillu duma sànkooti min baadiha ca ginnaaw ba. Lam yanxu nii te duma jublu, lam yanxu nii te jublu ma addahra diirub jamono mudil aji sànkaati. Watanta nii dëkkal nga ma yaa xaawisi yow Yàlla mi aji sama wattu fii tuubaa ci tuubaa. Faltak fiha Yàlla na nga fegal tuubaa ashuruura bon bon ya, naqar ya, ñaawteefe wala xutuuba ak mbamb ya. Suñu boroom yaa ma jubal jubal goo xam ne ak réer du ca tegooti, ba noppi képp kuy réerale musal nga ma ca, kooku du jëw di ànd ak man. Suñu boroom yaa ma dëkkal tuubaa, ndeysaan, yaa ma dëkkal tuubaa, yow mi nga xam ne yaa ma sàmmoon ba may dund, tey ji bi ma fi jógee yaa ma dëkkal tuubaa. Gis nga lii bokk na ci kiimaani, ndax bi muy wax lii booba fekk ne sëriñ bi daanaka moom lim nekk tuubaa bariwut, waaye mën naa am lam ci jubloon mooy bu génnee àdduna tuubaa lay mujj dëkki, wala boog muy dëkk goo xam ne moom moo ko xam. Yaa ma dëkkal tuubaa, kon nag tuubaa yi nga xam ne yaa ma fi dëkkal, wàcce ma fi ma nekk fi fas yéene fee dëkk, Yàlla na nga musal tuubaa ci mboolem xeeti bon bon yi ak xeetu mbamb yi, muy ñëkk-ñëkki jamono yi, musiba yu rëy yi. Xutxaa Yàlla na nga ko peeg, Yàlla na nga musal tuubaa anil wabaa yi ci mbas yi wal aafaati ak gàkk-gàkk yi. Daara ibadatin mbir mu muy kërug jaamu Yàlla rek, bilal tifaati ci lu dul gestu lenn lu bokkut ak jaamu Yàlla. Ne ko suñ boroom tuubaa gi Yàlla na ko musal ci mboolem xeetu wabaa yi, mooy xeetu mbas, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ak mboolem xeetu gàkk-gàkk yi, nga def ko rek muy kër goo xam ne kërug jaamu Yàlla la, te nag duñ fi geestu leneen lu bokkut ak jaamu Yàlla. Mbas nag buñ ko waxee, bu dee ci jamono jii sa xel dina dem ci li ñuy tuddee corona, nga xam ne daanaka daj na àdduna bi, waaye loolu fil xaqiiqa du mbas dëgg-dëgg miñ xam. Mbas moom mag ñi yàgg ci réew mi boo leen laajee luy mbas, defe naa buñ la waxee xeetu peste ya daa am, da nga xam ne loola bokkut ak lii, ndax corona bi ak luñ ko coow coow daanaka buñ xoolee daanaka li muy rey taxut mu demee noonu, donte rey nag dee su ko xeeb. Waaye feebar la boo xam ne boroom xam-xame docteur yi ñëpp nee ñu mën naa dal nit ba mu wér te du ko yëg sax, du ko xam. Waaye mbas day ñi ko xam buñ la ko nettalee moom dëkk bu mu mas a xëy defe naa balaa ngoon ñëpp jóge ca dëkk ba, day mujj nit ña daw bàyyi fa dëkk ba, ñamu rey sax kenn du leen ñemee laal, dañuy gas pax mu rëy suul leen ci taal leen, wala ñu lakk néegee seen kaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne ko daaka ñaan na la nag Abdu ko sa jaam bi, xadiimu abdika te moo di liggéeykatu sa jaam ba di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, murtajiyan muy aji yaakaar naylal munaa am mébét ma, mooy la muy bëgg di ko wut, min indika tam tukkee fa yow. Kii di la ñaan nag sab jaam la tey surgëb sa jaam ba di yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kii di la ñaan sab jaam la, nangu ne na sab jaam la, waaye it mooy liggéeykatu sa jaam bu mag ba mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mi ngi yaakaar na lépp lu mu bëgg di ko wut ci yow danga ko jox. Hëpp Yàlla na nga may li xadimi abdika ñeel liggéeykatu sa jaam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al mushaffa'i kadi ku ñu nangu am tinoom, kadi ku ñu tinuloo, mooy kadi ku ñu rammuloo bu ëllëgee yawmal xiyaam, moom rek la Yàlla jox ndigal muy rammu jaam ñi, rawatina ash-shafaatul kubra. Mu ne ko Yàlla na nga may, boppam lay wax, man mii di liggéeyal sa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nag ma may muraadahu, mooy lam bëgg di ko wut, muraadahu nammeelam. Infaa Yàlla na nga jariñ bihi ci moom mii muy kii nga xam ne mooy surgab sa yonante bi tedd bi, boppam lay wax, Yàlla na nga jariñ, Yàlla na nga jariñe ci moom iyaalahu ak njabootam. Maanaam sëñ bi day ñaan ne ko yow suñ boroom, man mii di liggéeyal sa yonante bu tedd bi, Yàlla nag ma may sama bëgg, li ma bëgg di ko wut, Te sama njaboot wala ñi ànd ak man seen njariñ Yàlla na nga leen jariñe ci man. Loolu nag yaatu na. Ba léegi yow man xeyam mu mën leen a xettali ci coobare suñu borom, mën leen a ràmm ci coobare suñu borom ak ndigalam. Waaye fii ci àdduna mu mën leen a gindi, mën leen teg ci aw yoon, mën leen a teg ci aw yoon. Bih di iyaali waxoon na ko ci beneen barab ca Mawaahibu Naafix, Yàlla na nga gindi sama njaboot, waaye boo leen gindi gindee leen ci man. Foofu la bay di yem incha allah. Mu yokk ci wahab lahu, Yàlla na nga ko may moom jaam bii te boppam lay wax, fii kulli xarfin ci wépp xaraf minha ci xasida gi, Yàlla na nga ko may mu nekk xamdan ak cant wa shukran akuk ngërëm yurdika goo xam ne dana la gërëm loo abadan faw, wa yudxilu tamay tàbbal asuróora mbég alayhi ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi Yàlla na delloo nekk ci, Yàlla na dollee nekk ci moom asalaatu dollee teral wasalaam ak dollee wóolu. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla kii borom bindeefi. Mu ne ko suñ borom, man Sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan xasiida gi ma def ngir jublu laa sant. Waxuma la jëmmi xasiida gi yëpp, waaye araf yi wenn araf wu ci nekk mu nekk xamd nekk sukuru, mu nekk xamd nekk sukuru. Nee sukuru nag moo gën a matale, xëy na jot gi du may ñu yaatal différence beeg li ci boroom xam-xam tudd. Wala kulli haal wenn xaraf wu ci nekk Yàlla na nekk cant ga gën a rëy, nekk ngërëm la gën a rëy, koo xam ne day jëm si ci yow te danga ko nangu gërëm ko. Tey xaraf wu ci nekk Yàlla nekk mbég moo xam ne day bégloo ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu tëju ko nag subhaana rabbika, tudd naa selluk sa boroom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rabbil izzati, Yàlla kii boroom tedd nga, amma walif lépp loo xam ne yasifuuna danañ ko melal ñoom yéefari ci ay melokaani mànkite. Wasalaamun te jàmm ak mucc alal mursalina, Yàlla nekk ca yonante ya, walhamdu te cant fu mën a jóge lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, Yàlla kii borom bindeefi. Muy aayab Alxuraan bu nekk ca mujjug sooratu Saafaat, ginnaaw bu yéefari bon yi ak yahudi yi tuumaale Yàlla ay tuuma yu ñaaw, Yàlla saa borom tontu ne yonant bi sa borom mu tedd mii day sori na li nga xam ne ay tuuma yu ñaaw ak yu manki yahudi yeeg yéefari bon yi bokkaalikatu Yàlla yi di ko tuumaal ci Yàlla am na doom ak am na soxna ak Yàlla dafa ñàkk ak yu ñaaw yépp, Yàlla sori na loolu. Jàmm ak mucc nag Yàlla nekk ci yonante yi, waaye dana saraale nag ba ci ñi yónni ci yonante yi dañ nangu leen topp, ak cant fu mu mën a bàyyi ko rek day delluwaat ci suñ borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi tedd yi, lii moo di xasiida ak alhamdulillahi waxda, te moo di alhamdulillahi jazili nicma. Nu doon ko jéem a leeral ci làkk wolof tey jii di 8 fan ci weeru janvier 2021. Seen mbokk Alioune Badara Ndiaye at-Tuubawiyu. Lépp lu ci jub ci suñ boroom rek kese dong la, lu ci dëng ci matadik doomu aadama ak gàtt xam-xam rek la. Yàlla Yàlla jéggal nu, boroom xasida gi jéggal nu lépp luñ ci wax te fekk njuumte la, ak boroom xam-xam yi jubbanti ko insha allahu rabbi. Yàlla Yàlla nangu ko ci ak mbaaxam te bañ a xool dara ci suñuy jëf ak suñu mànkete ak suñu ñàkk sellal. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.